Jàmbaar, naka mu loo wax ci victoire Ama Neex bi?
Sama baat bi moo dee.
Baat bee dee. Ama Neex comprendre. Daa gaaw. Ma ne daa gaaw, dafa gaaw. Ama Neex looy wax? Ama Neex, waxal ak ñun ba pare. Ama Neex, waxal ak ñun ba pare. Ama Neex, waxal ak ñun ba pare. Da ngaa d'accord quatre appuis bi lan la?
Non, wóoruma.
Ah.
Man teguma quatre appuis.
Taxawal, waxal ak ñun. Ronaldo, lan ngay wax ci, lan ngay wax Ronaldo?
Mais dañuy santaat Yàlla rek, dañuy santaat Yàlla bu baax. Xëy na nii la ko suñu borom bëggee quoi, suñu borom nii la ko bëggee, mais leneen na mu sunu kanam incha Allah.
Max Mbargane, une minute rek, ban jàngat ngay def ci combat tey bi, Ama Neex ak ki nga xam ne moom mooy Talfa? Talfa daan ko par quatre appuis.
Waaw.
Waaw.
Xam nga làmb moom njëkkante la.
Dëgg la.
Ku ne xam ne ne Ama Neex am na noo koy attaqué, bu la sàccee da lay daan ndax gaawaayam. Mais tey dafa déclenché. Talfa intercepté ko, jàpp ko.
Dëgg la.
Muy déclenché boot mu rucc ko. Ci la def quatre appuis.
Ci la def quatre.
Kon moo lay wan ne am na lecture, xam jàng na Ama Neex. Arbitre sifflé wul rek mu ne ko tey ma rey la.
Dëgg la.
Dafa jël temps. Booba laa xam ne ñoom calculé nañu Ama Neex. Làmb nag nii rek lay demee. Soo juumul rek doo daanu.
Doo daanu.
Mais boo juumee da ngay daanu.
Daanu, dëgg la.
Talfa ku calculé Ama Neex la. Bàyyi na ko xel.
Bàyyi na ko.
Ndax Ama Neex saa woo ñëwee ne ko maa la man, dalay daan.
Da lay daan, dëgg la. Caatu Yoof, Fils de Balla.
Waa Caatu Yoof, Fils de Balla, man ca Signature contrat ba. Ak bi combat bi xawee yàqu ci position. Ma gis Fils de Balla mel ni ku ko xaw a xeeb. Laa ne su andee lool ci làmb ji mën naa ñàkk.
Mën naa ñàkk, dëgg la. Ndiaga Doole ak ki nga xam ne moom mooy Zambala.
Zambala mbër mu làqu la. Dafa mbapat di ndaanaan demam yàgg mu arrêté mbapat mi, concentré wu ci arène bi.
Dëgg la.
Te mën naa xeex, mën naa bëre. Ku ko bàyyiwul xel mën nga am loola naqari.
Nga am loola naqari. Ordinateur ñëwaat amaat ndam.
Ordinateur ba tey sax bëre na, mais xam naa defet ba mu jógee moo ko téye.
Moo ko téye.
Ndax daana bëre lu dàq lii. Mais li am solo mooy gérer rek. Am victoire, continuer waat sa yoon.
Tyson Junior, Tyson ak Tyson 2 ak Tony Junior.
Waa xalaatoon nañ ne su amul accès de confiance. Pour mu daan Tony du yomb. Ndax différence d'âge bi. Da kee da ko gën a doon xale. Ëpp ko compétition.
Dëgg la.
Même ni moom ni mu abordé combat bi baaxul.
Dëgg la.
Ndax dafa topp songu. Bu Tyson 2 yema woon ak moom doole. Da koy daan.
Damaa dégg Boy Niang 2 Franc taxaw na loolu.
Non, combat bu neex la. Bu amee Bu neex la.
Lu tax mu neex? Bu amee
Bu neex la, bu dee taxaw na. Combat bu neex la, combat dàq ko.
Combat dàq ko.
Njar ndeem la ndax Franc déggagul muñal. Te yàgg nañoo tëkkante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Moo lay wane bu amee combat bu neex la.
Tapha Tine Franc le 15 février fii si stade, fii si arène nationale.
Non, boobu it combat bu neex la.
Lu tax mu neex?
Ah, li tax mu neex mooy.
Mooy lan?
Wax naa ko léegi.
Wax ko.
Tapha Tine day naanaan boo xamante ne nii. Ba léegi. Baal sa xeer.
Président ngoog.
Xam-xam
Président ngoog. Président. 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 Sa président ngoog.
Félicitations. Jaajëf. Jaajëf, ñu ngi jaar. Jaajëf, ñu ngi jaar.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Tapha Tine Franc.
Tapha Tine Franc. Combat bu am solo la. Mais xalaat naa ne mën naa doon combat boo xam ne nit ñi xalaat ne noonu lay yombee, du yombee noonu.
Dëgg la.
Ndax Tapha Tine handicap bi nekkoon ci moom. Gis naa dindi na ko. Mi ngi koy dindi muy poids bi. Benn poids bi boo ko jëlee dootoo xeex ndax dootoo mobile.
Dëgg la.
Sa xeex day réer. Sa bëre dafay réer. Te bii gis naa ne wàññeeku na.
Wàññeeku.
Te Tapha bu wàññeekoo, mën naa bëre, mën naa xeex. Franc nag neexut a conseil ndax déggagul muñal. Xalaat na ne ku taxaw sa kanam moo la man.
Moo la man.
Moo tax combat bi Yàlla mi ngi fi.
Ana yalmin bi? Jërëjëf.
Jaajëf.
Ndeysaan.